Kon ñu jël Dame Mbodj. Dame yëkkati nay kàddu bi daal ni àndul ci stade bii nga xam ni ci responsabilité la nekk, état ko dénk, du ko jox mbërëm làmb yi ak ñi organiser làmb, ndax yàqate gi ñu dëkkee def stade yi ñu leen di jox. Ñu dellu si waat.
Ñu def fa làmb, ñu écraser gazon bi dans le mois de mars, Lions yi war a jouer. Léegi entre temps mënu ma ko fi defaraat, et puis kuuree koy defar, kan moo koy defar? Ñoom li ma leen koy loué da ko mën a defar. Léegi ma jël risque boobu pour wut lu neex benn fédération de lutte. Di ñu ko def. Je le dis ici de façon péremptoire, la SOGIP ne donnera pas le stade Abdoulaye Wade à la lutte. Loolu mooy li leer, parce que bu ñu ci duggee, risque ya ca nekk ak dégâts ya nar a andi, lan ñuy fay ci location stade bi munu ko defar. Même bu fa benn coow amul, maanaam ñu wàcc rek def seen làmb, teg seen i saaku, def seen i affaire, loolu rek dégâts yooyu rek ñu fay def. Lim ñuy fay mënu ko defar.
Fay ma ne c'est même pas fait pour la lutte.
Ça, je Kooku moom, je le dis tout de suite fii.
Waaye yow, pour lan ñuy wax? C'est même pas fait pour la lutte quand même.
D'accord.
Il faut que l'on soit sérieux.
D'accord.
Mi ngi noonu. Gannaaw bi nga xam ne làmb ji demandé woon nañ pour combat Siteu Balla Gaye, ñu tëgg ko yóbbu ko stade Ablaye Wade, ndax nee nañ ci bés boobu def naa xaw ma am mbër mu am ginnaaw daf ciy bëre mu des fois nga wax, mais du ma la dégg. Xam naa am nga ko ñu dem ñu déglu Aziz Ndiaye li mu waxoon waral daam tontu.
Loolu lambi stade Ablaye Wade la.
Oh ah, loolu de lañ bëgg a dégg.
Wala amitié.
Amitié.
Wala amitié léegi mu pare.
Ah waaw, war nañu ko jox kay parce que
Wala stade Ablaye
Xam nga, dama lay wax fii lu leer. Diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Gis nga Balla Gaye bi muy bëre ak Gris Bordeaux, ñu bëre fii seen premier combat stade Léopold Sédar Senghor.
Dëgg la.
Luc Nicolaï tëgg ko.
Dëgg la.
50 000 personnes ñoo ñëwoon ci stade.
Dëgg la.
Balla Gaye ñëw di bëre ak Modou Lo. Iyakom tëgg ko ak Gaston Production.
Dëgg la.
47 000 personnes ñoo duggoon ci làmb.
Laa ilaha illallah.
Diggante 50 000 personnes ak 47 000 personnes.
Oh.
Léegi est-ce que nit dina jël risque organiser Balla Gaye, Siteu, Ada Fass, Liss Ndiago, di ko yóbbu arène nationale?
Dëgg la. Déedéet, xaju fa.
Alburax de du ko risqué. Alburax daal li mu wax.
Bàyyi loolu xaju fa. Aziz, ma ne loolu xaju fa.
Toll noonu, ñaari pexe am na. Ñu jox ko Léopold Sédar Senghor, wala ñu jox ko stade Abdoulaye Wade.
Xaju xaju.
Noonu Assane, kon ginnaaw bi ñu sàkkoo stade ba ak xëy na ni mu fraglisé ci wàllum nañ ko defaree, xeet yooyu ni mel daal la daam jàpp ni du ko jox sport boo xam ni seen ndaje yëpp ñaari mbër mu ci daanu bala ñoo génn yàq fa loo xam ne ay millions la. Mu jàpp ne nag moom du jël responsabilité boobu di leen jox stade bi, nañu dem bëre fañ daan bëree, waaye du leen jox stade bi.
Waaw, daam de son bi moom lañ dénk. Mais xaj na dafa digluwut Aziz Ndiaye li mu wax. Xaj na it dafa siifurut làmb ak football normal. Ndax umpale woo ni boo masaan tëgg làmb ju ndaw yaa ngi dem ay Iba Mar Diop ak ya sa topp.
Waaw.
Boo tëggee làmb ju mag yaa ngi dem stade Demba Diop. Mais boo tëggee ju gën a mag yaa ngi dem stade Léopold. Gris Bordeaux Baboy maa ngi woon Léopold.
Yow?
Waaw.
Gris Baboy.
Waaw, Gris ak Baboy. Keroog ba ko Baboy di fàqan muy rëpp, maa ngi teeg mu yëkkati loxo ya daw ñu àtte. Te stade ba dafa feesoon del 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 del. Bi làmb ja jeexee ñi ñëpp dañoo dem ñibbi. Tey supporters yi nga xam ne ñooy dem sa làmb ja mooy supporters yi dem si football bi. Benn bi la rek, ñiy dund sport la. Dafa am ñoo xam ne sport lañ bëgg. Bu làmb xewee supporters yi dem, bu football xewee supporters yi dem. Léegi nag kii dani làmb ji ñu li ñu tëgg yaakaar nañ ne du xaj fii. Stade Léopold moom ba léegi përeegut wala lenn ñu toj ko defaraat ko. Moom stade Léopold bi bu leen leeree ni baaxut nañ ko toj tasar, daal di koy defaraat beneen stade, wala ñu daal di koy def ay centre commercial jox ko marché ambulant yi. Moom mii di stade Léopold ñu defal ko ab centre commercial jox ko marché ambulant yi, moo gën ñu bàyyi ko fu mu ni sëmm, amuluñu benn njariñ. Stade Demba Diop biit.
Mais stade Mais Léopold Sédar Senghor mi ngi en chantier, Assane.
yàgg. Ah.
Mi ngi en chantier.
Waaye nekkoon na fi chantier bañ ne àggoon na.
Mais yow mën ngaa bañ a gis defar bi.
Non, dañ ne àggoon na ba léegi àggul.
Waaw, mais mi ngi koy defar.
Demba Diop bi ñaata at lañ ko tëj ñu ne mi ngi chantier.
Mais bii moom ñu ngi koy defar.
Dem Demba Diop bi ñu ne mi ngi chantier, bu dee baaxut amul defar, bu dee baaxut nañ ko daane. Buñ leen daanee ñu defaraat stade yi wala ñu def ko ay centre commercial yóbbu fa
Léegi saa mi ngay xool ni maanaam te war maa xool lan la.
May xoole man nu may xoolee moom a
Man Assane xool bu nekkee ci njubari wala que mu xool mari, mais yow lay xool suy wax.
Jarul mu may xool.
Bàyyil, waxal ak man, waxal ak man te bàyyi hélas day xool ndax mi ngi ci mbooy gi wala nekk ci mbooy gi.
Jarul mu may xool. Dégg mu xool ma, ma du mooy ko. Mu continuer di ma xool.
Waaw.
Man kay Parce que man la doon visé, xool ma.
Insisté ci ma di ma xool.
Mu jékki-jékki léegi buy wax.
Di ma xool lu may xoole.
Waxal, man ngay waxal.
Man kay li may xoolee moo ma jaaxal.
Wala da ngaa wóolul mbedd mi nga jaar.
Bu ko wóoloo bu ko wóolul dana fa jaar moom dong de. Sama yoon de nekkul ci sa mbedd bi. Man damaa xam lu may xoolee.
Wax dëgg Yàlla. Non, sa réaction la bëgg xool sa kanam.
Ah déedéet, jarul xool mu sama réaction bu ma xool.
Ñëwal Assane. Assane ñëwal. Ba léegi daam la teg toor di ñëwal rek.
Waaw.
Nga waaw léegi ñëw nga ni daam xamul sport, xamul làmb.
Maam daam.
Waaw.
Yow c'est que warutoon dafa am moo xam ne waru ko woon a communiquer, dafa war a wax ni stade beekat pour football rek la, préparé wuñ si làmb.
Wax na ko.
Non, moom daa dugg si affaire yi payoor ak.
Waaw, wax na ko pourtant Assane.
Dugg na si affaire yi payoor.
Est-ce que déglu nga ko?
Waaw, dégg naa muy affaire yi payoor ak affaire yi yàq, dañ fay yàq ak yooyu. Déedéet, yàq gi moom loo amagul moom munoo xam, da ngay foog rek. Bërki démb football am na fa, ñu yàq stade ba.
Tudd na ko.
Waaw, xam naa ko, te football a fay am chaque jour ñu yàq stade ba. Kon nag làmb musu fa am ba ñu yàq stade ba, football moo fay am ñu koy yàq. Kon
Assane, fii lamb ji ñaata lañ ko yàq ba saa proposé woon ay banc ñu tabax, maanaam banc yi ñu tabax ko.
Waaw.
Bañ koo def ay sièges.
Mais loolu sport yëpp la.
Waaw, mais lamb da ca raw.
Xam nga bee bu yàggut lañ ko yàq si sport, si football. Football ba fay am bët bu set mën nañ ko yàq, tout le temps mën nañ ko yàq. Kon si nit ñi la, nan la ñuy def ba yar sunu population, sunu peuple. Nañ la ñuy def ba yar leen bañ xam ne sport moom ak lu mu mën a doon sport rek lay doon. Sport bi làmb mën na faa am, football mën na faa am, làmb ja jeex si jàmm, ñëpp ñibbi. Kon daam bu fekkee mën naa joxe stade bi na ko joxe, na laaj ñaata lay fayeeku. Bu ne leen Aziz Ndiaye stade bi dama koy loué, maa ngi koy loué 5 millions exemple. Aziz ni ko 4, mu ne ko 5, Aziz yëkkati ko jox ko, mu ni ko contrat baa ngi nii, kaay nga xool. Ñu wër stade bi xool ba lépp normal, mu jébbal ko contrat bi, ñu signé, mu dem. Bu làmb ji jeexaatee mu indi fayar gi, ñu àndaat wër stade bi, bu dara yàqu mu ne ko Aziz lii yàqu na, bu la yàqu lii yàqu na. Bu ma nee nekk nañ ko jox stade, stade pour sport la.
Mais dafa am dañoo am yeneen stade.
Yeneen stade yan?
Ñu ngi fi lim ko.
Sénégal amagut benn stade.
Mais Arena bi dañoo mas a am làmb ju ko feesal dell ba mu xajuñu fi.
Arena, waaw, arena barki démb donc fees na, ñaari booyee ko feesal.
Ñaari boyoon.
Ñaari booy yu ndaw.
Ñaari boyoon.
Waaw, booy Jóob ak xawma nan.
Booy Jóob.
Waaw, booy Jóob feesal na ko.
Booy xaw ma naan kañ mun ta feesal.
Dëgg Yàlla.
Booy xaw ma.
Assane ñi mel ne Yàlla. Booy Jóob te xoolal dafa jël lu ko neex ni Booy Jóob, Booy Jóob ci làmb ji. Lii lépp man Assane lu tax mu bëgg.
Ma ne
Kan la, ban Booy Jóob la? Ban Booy Jóob la?
Ah dëgg, booy Jóob lamb ji Dañ koo feesal del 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 del, ñaari booy la.
Mais ban Booy Jóob la? Feesal del.
Dañ koo feesal del te ñaari booy yu ndaw la.
Moo nee na Booy Jóob ak Mor Kankang.
Ak Mor Kankang. Lamb ju met daa fees del ba stade bi lang nga. Léegi nag kooku da nga tëgg mbër yu toll noonu stade Abdoulaye Wade nañ ko joxe lamb ji ñu mën a am jàmm sax.
Waaw, mais yow yaa fi daan wax naan, yow yaa fi daan wax naan jëfi mbër, xam nga ne Assane mbër.
Wax jooja wax naa ko, wax ji laa wax tey. Jàppal si wax ji ma
Yow yaa fi daan wax naan jëfi mbër. Xam nga ne Assane mosoo gis contrat bu ñu ci match football yi. Waxuma nag nawetaan, match football yi nga koy tëkkaleel ñuy def contrat ay problème di fa am, mais contrat wu mbër ngay dem Assane ba bii ci mujjee yàgg fii. Saal ba
Football daa am contrat tegante dënn.
Non, xaar, moom laa lay wax, dama lay wax ak contrat yi mbër yi, dama ne seen contrat saal bu mujj bii ma gis keroog. Dañoo xeex ba trépied yi journaliste yi ak table yi fépp dañ koo dam ndax xeex.
Non, loolu kii la rek.
Kan la?
Loolu 1% la ci làmb ji. Làmb moom bu fekkee stade bëri nañ, mën nañoo dem ba nawet bi wàcc, maam football ba làmb ji tëj ñaari yoon ni stade yëngal stade nga ci am. Fii stade Léopold maxi am na ñu toj stade ba xaañ Malick Gakou, ministre des sports xaañ ko Malick Gakou.
Mais lamb bu amee yow yow ñaata yoon la lamb am?
Supporter yi Te lamb mosoo gis ñu xaañ ab ministre.
Ñu ne Touba waa diglu ma rek Assane, ñaata yoon la lamb am bu nekkee Touba loo may wax Diop nañ teel a ñibbi balaa lamb jee balaa mbër yi sëgg.
Non, loolu après làmb ji Même maxi bu amee même maxi bu amee
Mi ngi nii. Saa yu nekkee Touba dimanche danaan ma Diop nañ ñibbi balaa lamb mbër yi sëgg.
Waaw, même maxi bu amee, bu maxi bi jeexee noonu la, bu même nit ñi la rek.
Waaw, mais man ci lamb ji laa ne tey.
Ak football bi daa mbooj na tëj stade bi, bu mu ko joxati kenn na nga koy sport.
Ah.
Looloo ko mën a looloo man mu ne ñu mu kenn bañ saa laal. Mais fii Waaw, na ko tëj bañ ko jox kenn.
Kon bu ko xañee ñi bu mu ko jox ñële.
Ku mu ko jox mën naa yàqu. Ah, yàqu na barki démb di. Bu ne bu ma ko joxee waa làmb dañ ko yàq te mënuñu maa fay. Yow làmb ji ku leen ëpp xaalis? Yow kay neel stade bi nangam laa koy luyee rek, bu si yàqoo ki ma ko luyee moo koy defar. Lii mooy yoon. Mais amul ñoo ko war a jox ak ñoo ko warut a jox. Stade fii Sénégal amaguñ ay moyens yoo xamante ni Ma ni français lépp si yem.
Nee na stade bi dafa fragile.
Fii Sénégal amul benn stade bu ñu def ni bii lii dong lañ fiy def. Làmb ji dañ fay def ay conférence, di fa def ay mbiri diine, ay gàmmu dañ koy def si biir làmb ji. Si enceinte làmb ji fi ñuy sotti gaal, di fa def ay conférence di waxtaani diine. Grand théâtre gee musique baag diine jaa fa ne. Kon Sénégal amaguñ ay moyens yu ñuy partagé.
Waaw, mais waa léegi
Ku soxla ab salle dañ ko loué.
waa léegi wuy ma Léegi wuy ma, xaaral rek Assane. Xam nga boo ko luyee sport bi, mu ne bu dee football yi ngay wax, football bi moom day ñëw indi équipe am, ay joueur am, ñu dugg football génn dem.
Ak supporter am. Ñee supporter yee xeex.
Waaw, da nga may dig waa déglu ma wax la rek.
Su yéen xeexut de.
Waa da nga may déglu ma wax la. Boo ko joxee équipe bi dañuy ñëw football, sol seen daal dem ñibbi. Boo ko joxee nag promoteur bi day dem jëli baasam ñëw sëkk stade bi suuf, maanaam gazon bi da ciy def suuf.
Du si def suuf de.
Déglu, xaaral, da ci def suuf.
Du si def suuf.
Waa Assane, baal ma pare yow tam nag rek, da ci def suuf. Wëralay saakoom, mbër yi ñëw di ñu sotti gàllaaj. Mu ni léegi entretenir boobu noonu day dem ba liñ koy fay daanaka da ci defaat lu ko ëpp pour entretenir stade bi.
Mu laaj ko.
Ah.
Mu laaj lam say def. Stade bu ñëwee dinañ lal ab baas.
Waaw, moom la
Baas bañ lal sa la ñuy def suuf sa, bu ñu noppee dañuy nguufaan baas bi rek teg si oto bi dem seen yoon.
Loolu day yàq gazon bi.
Fépp suuf du wàdd.
Loolu day yàq gazon bi.
Gazon ba xanaa du bu baax, gazon original caaxaan da ko yàq.
Ah, man Assane tey nag man taxaw tànk yi nga taxawee.
Gazon original caaxaan yàqu. Stade bi stade bu baax la. Bu dëgër la, ñun ñëpp ko bokk.
Waaw, d'accord. Jërëjëf Sonko Bambey.
Képp ku am programme. Jox hélas.
Jërëjëf Sonko Bambey, jërëjëf Alaaji. Daam de bañ na, nee na nag moom du fi nekk sax di jéem a layaam layaam yi wala muy kii daal, day wax carrément lii dëgg. Liñ ko jox muy stade bi, responsabilité mayu ko mu koy jox waa làmb ji, du leen ko jox parce que wax na après li ko ci mën a fekk.
Waa làmb de kenn du leen ci jàppale, parce que li tax kenn du leen ci jàppale sax, ñoom wane nañ ñi ñoom promoteur yi di tëgg làmb ji seen bopp leen ñor.
Promoteur yi?
Waaw.
Ci naka?
Maanaam xam nga làmb dafa am foo xam ne dafa jaar ak réew mi. Bañ demee ba mën a demal seen bopp, ñu bàyyi ñëpp ne ci seeni mbiri bopp di def seen balaa ngay seetaan làmb ji fay ñu ne parce que lii ak lii a tax, comprendre.
Waay.
Léegi boo seetee boole nañ seeni sponsor ak seeni billet lépp dajale nañ ko daal di ne léegi seeni mbiri bopp la daal.
Waay.
Waaw, léegi balaa ngay seetaan làmb ji bu njëkk ba ba ñuy laaj kii, xam nga Aziz dafa waxut. Maanaam boobu dafa am yu bari yoo xamante ni bi amutoon. Muy nga mën a seetaan làmb ji ci kii ak yooyu, comprendre.
Waay.
Maanaam dañ doon bëgg di am billet pour loolu. Tey dañ fay def jaloore ju ne weng, yàq amitié ba amitié mënatuñ faa football. FIFA daal di koy loolu daal ne amitié baaxatu. Stade Léopold Sédar Senghor bi te boobu li ko yàq làmb yi ñu fa dugal moo ko yàq.
Sédar Senghor. Gazon baag yooyu.
Làmb ñoom dañoo waxoon ni nañ leen defal seen arène parce que bugguñu di dem ci stade yi, nañ leen tabaxal arène nationale.
Wallaay.
Pendant des années làmb joo seetaan ñu naan nañ ñu dimbali ci arène nationale, ñu am suñu yëfi bopp parce que làmb xajut fu suñu mbiri bopp.
Waay. Waaw.
Ñoom ñoo ko waxoon.
Stade baa ndaw.
Jëm yoo doon wax loolu de, ah yaa ngi fàttaliku.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, dëgg la.
Nañ leen ñu defal suñu yëfi bopp.
Bi ko Macky defee ñu tàgg ko, gërëm ko.
Waaw.
Waaw.
Ni ko daw nañ ko fu ne.
Ñu defal leen làmb, ñu ne waaw lii nag sunu moomeel la. Ñun waa làmb sunu yëfi bopp la.
Waaw.
Waaw, arène nationale. Teguñu ca ñetti combat ñu yàq stade bi, damm seesi sànnante ko.
Wallaay, dëgg la.
Làmb saa yu làmb pare ñu yenu sees, ñu changé sees yenu sees ya.
Ñu changé siège.
Daa dee dem defar.
Est-ce que xam nga ne sa combat ñu changé siège ci nga ni woon nañ ko dër.
Loolu yàgg na de.
Xam nga nag ma gis benn waay bu ñuy wax làmbalog moo njëkk a ñaawlu laaj bi ñuy laaj stade Abdoulaye Wade, te moom ci làmb la ne.
Waaw.
Mu ne kenn du ko fi joxe. Waaw, kenn du leen jox stade bii nga xam ni benn lañ ci am, làmb yi ñu koy yàq.
Kon lu muy jariñ? Xanaa wutuñu xaalis rek.
Non, non, du lu muy jariñ, pour football lay jariñ. Bu fekkee ne pour football amul problème.
Pour louer football rek.
Déedéet, bu dee pour louer football kañ ñu louer football, mais stade bi ni ñu ko defee pour football la.
Xanaa daam da laa gëj a woo.
Yaa ngi dégg? Non, non, du daam.
Daam da koo gëj a woo.
Xam naa fi mu doon Aziz lay campagnal. Moo tax mu ne Aziz Ndiaye lay campagnal de.
Aziz. Non, daam da ko gëj a woo.
Non, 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 mi ngi ci làng googu.
Non, daam sama doomu ndey la, Aziz sama doomu ndey la.
Aziz Ndiaye lay campagnal.
Lay làmb jooju suñu làmb la, ñun ñoo ko tëgg.
Yaa ngi dégg?
Ah, d'accord.
Yaa ngi dégg?
Ñun ñoo ko tëgg de.
Moom lay campagnal di fi mu doon moo tax mu taxawee nii.
Du loolu, ñun ñoo tëgg làmb ji.
Taxawaay bi.
Ñun ñoo ko tëgg.
Mais la làmb ji ki.
Ouais.
Kenn du ko jox, kenn du leen ko jox.
Lu tax?
Parce que li tax kenn du leen ko jox.
Ah, duñ ay Sénégalais?
De ah kay, ay Sénégal, mais da du bërëbu làmb.
Làmb waay.
Defaruñ ko pour làmb. Mi ngi mel ni rek tey équipe nationale Sénégal di football, ñu ne waa léegi nañ ñu jox arène nationale. Defaruñ ko pour football. Dañ ko defar pour làmb. Donc làmb ji nañ ko defee fële. Bu fekkee ne billet yi dafa ndaw, ña bëgg a jënd billet pour dem seetaan ko ci seen loolu ñuy kii.
Mooy pay par view.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Ñu seetaan ko fa. Du dëgg.
Dëgg de.
Billet yi loolu la, après na ko gars yi seetaanee foofu.
Pay par view de, wax dëgg Yàlla.
Donc loolu que ñoom teg nañ seen benn système. Nee nañ parce que làmb ja comme que ku kii da ngay fay. Ku dugg ci làmb ja xam nga mayewuñu ko. Da ngay fay.
Waaw.
Tey bu fekkente ni bi stade ba fees na nga loolu pay par view.
Vraiment.
Ah, nga daal di dem fay fa seetaan. Kon kañ léegi wax dëgg fa Yàlla nañ jaar loolu, bu ko defee jàmm na ñooy. Ñu bañ a yàqal ñu ki bàyyi bëri fii ci stade Ablaye Wade bi nga xam ne benn lañ ci am. Ñu yàqal ñu ko buddi ñax ya ne dañ koy taal. Te làmb dañuy taal ak lépp la ñuy def.
Lépp la ñuy def, dañuy kos di taal.
Dañuy taal.
Digg bi lañ koy taal.
Dañuy tuura
Làmb.
Ànd yi
Alaaji di toj ay ndaa.
Di toj ay yooyu yëpp dañuy def ba dem Assane, loolu yëpp si
Loolu lépp si digg bi lañ koy
Alaaji,
teg du teg kay wax la, gis nga làmb bés boo xasee ba dugalee fa jeex na.
ba pare di gas di suul, di gas di suul.
Di gas di suul, di wàq, di def nii.
Lépp si digg ba la.
Loolu lépp nan lañ leen ko mën a joxee ab stade buñ ki làmbee benn yoon stade ba yàqu.
Ba bilaay, te koo ko jox ëllëg
Parce que buñ leen ko joxee benn yoon bañ toj fa ay njaq.
Waaw.
Taal.
Pare na.
Gazon ba yaa ngi de wàqi suul.
Waaw. Toj vitre yi, siège yi ñu toj.
Xam nga.
Te ñaar ñiy daje Alaaji. Gis nga leen de.
Gis nga xoolal benn làmb stade ba yàqu.
Wax nga dëgg de.
Benn làmb.
Wóor na Yàlla day yàqu.
Ah.
Di nga ci defaat ay milliards.
Benn làmb bu ko defee stade bi fee lay nekk, ñu naan Sénégal ma ngay ab stade, ña ngay jëmaat Gambie wala ña nga jëm fële pour ab stade pour football, parce que làmb ji yàq nañ stade bi.
Wax nga dëgg de.
Loolu bëgg sa réew sax waroo xalaat loolu.
Waaw, muñ ko bu si loolu Dañ koy bàyyi bu si loolu naree am.
Ñoom ñii déglu ma, déglu ma, déglu ma rek. Maa ngi soog a xam ne ku bañ réew mi nga.
Bu si loolu naree am ñu ba ko, ñun ba nañ ko, amul problème.
Dégg nga bu ci loolu naree am.
Comme que am na ay diabolisation, dañ koy bàyyi. Naa wax Aziz mu bàyyi ko.
Ku leen diabolisé?
Ku la jëmle.
Ah, gars yi nekk naan ay làmb ji boo fa taalee, boo fa defee nii mel nañ.
Gas.
Ah, dañuy taal làmb moom, ñëpp gis nañ ne dañuy boyal. Dañuy indi ay fourneau, lépp la ñuy
Mais birket rek la ñuy jël. Non, birket dong la ñuy
Dañuy boyal, dañuy gas.
Dañuy boyal, dañuy gas, di tuuri saafara, sotti fa soow.
Mais pax mi du xóot de.
Lu ne lañ fay def.
Di toji
Ma dëgg ma pax mi du xóot. Pax la ñuy bañ nga naan du xóot. Kenn du leen fi jox. Kenn du leen ko jox.
Ibrahima
Daam lii mu wax ci la Sénégalais yëpp ànd. Dem nañ ba biir, moo tax ma ne la ci biir làmb waa jooju ñuy wax làmbalog. Nee na kenn du leen fi jox benn yoon.
Non, loolu kii la, xalaat la rek. Loolu doon loo xamante ni xalaat la rek.
Mais wax na dëgg.
Dem nañ.
Mais dafa xam làmb.
Non, xalaat la.
Kay ma wax la, non, dafa xam làmb, xam ne làmb mën a yàq.
Dama ne promoteur bi dafa xalaat.
Arène nationale bee ñu leen jox, nañ wàq.
Alaaji.
Bu leen neexee taal.
Ibrahima Faye ne bul fàttewaale rey bëy ak suul mbaam.
Waaw.
Ma ñëwee Yàlla
Te kaay wax leen, waaw, parce que li mu wax nii mooy liñ dul gis.
Rey ay bëy.
Ma ni.
Mais gis nga ba balaa combat bi.
Waaw, lu
ñoom am na lu ñuy dem wàqi dugal ko fa.
Naan damaa miine stade.
Mii ne stade bi. Yaa dégg, fii la fi jour di ñëw di football ba ci yàgg dëgg ci mbàqum na mbàqum bëy mu repp.
Mais loolu xalaat la woon rek.
Voilà.
Boo xamante ni dañ dàq ñu.
Waaw, gis nga ko Moo nee na Demba Diop bu ñu koy defar.
Waaw.
Biñ dindee synthétique bi.
Waaw.
Lañ fa wàq ci gàllaaj kenn xamul kañ lañ ko fa jëlee.
Xoolal loolu. Kenn musu ko gis.
Ndeke ñoom dañuy lal di gas di suul.
Ñoom synthétique bi ñu fi defoon Demba Diop. Mais dañ ko doon xotti di dugal seeni affaire.
Xoolal.
Làmb kenn xalaatut.
Mais loolu xalaat dañuy dàqutoon.
Xam nga Xam nga rey ay bëy, rey ay bëy di
Waaw, dama ni dañ ni dàquñu ñun ba yóbbu ko stade Abdoulaye Wade, loolu lañ waxoon rek, mais garaaw, bàyyi nañ ko.
Bàyyi nañ ko.
Waaw, bàyyi nañ ko loolu.
Di ngeen ko ba de.
Non, bàyyi nañ ko.
Parce que loolu du xalaat.
Mais signature moom mën naa nekk.
Ma ne saa yi waa làmb laax ba ne jege stade lañ da ko signature.
Bu ñuy signature.
Non, signature contrat la.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Na yow bëri nga wax gas suul ak bii jën
Yow signature, yow ñaata gàllaaj fay ñëw? Signature sax day am gàllaaj.
Signature ngeen di ñëw di joxoñante ay béjj nag lu ngeen koy jëp.
Ak naan dama toog ci suuf lalal ma ci morto.
Làmb daal, arène nationale.
Garaaw.
Lu leen neex def leen fa. Yéen a ko moom. Bàyyi leen jóg stade bii nag.
Assane, xanaa ngaa gëj a dégg daam.
Waaw, daam li mu wax dëgg la.
Waaw, mi ngi fi de.
Waaw, temps yi dafa contre daam, xam naa ni daam.
Non, daam sama waay la de.
Daam kay daam Te daam kese mooy daam mooy kese ki ñëwoon fii.
moo tax daam dafa war a ñëw.
Àdduna bi yëpp di dégg mu ne Assane, yaay le meilleur.
Waaw, daam sama doomu nday la. Xam nga.
Ah, léegi tey mu jël ab dogal.
Non, Non, ginnaaw bi ngeen jàngatee dañ si deltu ginnaaw, amul problème, mais bu ngeen jàngate gut dama yaakaar ne ay Sénégal am nañ droit soxla ñu jox leen, mais bi ngeen jàngatee d'accord nañ, léegi deltu nañ si ginnaaw, bàyyi nañ leen
nga xam ne yow dogal bi lu baax ci Sénégal.
Yaa ñu gën a xam wàq yi. Da nga doon maasaale pour ñu bañ a jaar ci mbedd moom. Yaa gën a xam loolu.
Nee na saa boo ci nekkul, boo fi nekkul woon, Assane nax ñu.
Wóor na Yàlla, Assane escroc.
Wër na Yàlla, Ibrahima war a dëgg. Te na yow fulla ak faydaam nag lay waxee. Indi lay affaire boole ko ba nga ne Assane wax na dëgg.
Escroc la billaay.
Pourtant.
Pourtant amul lan ay bëy ak ay yi la ñu Gaa yi gàddu ko.
Ay yow. Lu ne la ñuy def.
Ah, te léegi sa jaan dañ leen ko aaye, mais ci la bokk na ala jaan. Xam nga seen mu aaye jaan.
Léegi yëpp ba nañ ko.
Jaan.
Ngeen doon ñëw di indi ay yeew ak daal vraiment.
Léegi mala ay pitax, ay pitax Pitax doo ngay ñëw, pitax.
Lamb beneen mbir la.
Pitax doo ngay ñëw, aaye nañ mala yëpp.
Lamb.
Waaw.
Non, lamb beneen mbir la billaay.
Macha Allah.